Jërëjëf yéen ñi nga xam ne nag yéen a topp seen site bi di banlieueinfo.com, nekk ci YouTube bi BTV l'officiel. Daleen ak jàmm. Tey ñu ngi fi nga xam ne nag mooy ci diggante commune bu Yeumbeul Nord ak commune bi nga xam ne nag mooy bu Wakhinane Nimzatt, nekk ci biir département bu Guédiawaye. Tey ñu ñëw fi nga xam ne nag mooy ab zone bu doy waar, ab bërëb boo xam ne nag dex gaa ngi nii, yéen a ngi koy gis, ak li nga xam ne nag moom mooy barab bi nga xam ne fi ay soxna nekk di fi liggéey, di ñu tuddee ko bàjjinaar yi. Bàjjinaar yi soo ko déggee mooy ñi nga xam ne nag mooy soxna lañu di liggéey ci wàllum der ak yu ni demee, nekkee ci biir barab bii. Gis nga li nga xam ne moom ngeen di seen di ay mband yoo xam ne nag ndox la def, ñu ci xocc li nga xam ne mooy der yi ngir mën kaa wulli, du ko def du ko jaay ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci biir ude bi, ñi nga xam ne nag ñoo ko yóbbu Europe ak yu mel noonu, ak man-man ak moyen ñu néew doole lañu, ñu dund ak ay jafe-jafe yu doy waar. Kon dañuy dem dox ci biir seeti leen di ñuy dund ci biir nga xam ne nag mooy dox. Waaye nag lu gën a doy waar mooy da ngay xool li nga xam ne nag mooy pont bi, ab pont la boo xam ni fi ngay jaar, askan wi fi leen jaar, tout tànk yi fi leen di jaar ngir mën a wutali Wakhinane Nimzatt ci boobu les communes. Kon mu nekk lu doy waar yoo xam ni autorité yi war nañ ci indi ay saafara. Kon mbokk yi, ñu ànd ak suñu cameraman dem ci biir seet ñi nga xam ne nag ñooy soxna yi di yëngu ci wàllum bàjjinaar yi. Ay soxna yu jàmbaare ñoo fi nekk di liggéey liggéey bu am solo. Nañ ci toog ak kenn, dañ koy wax rek jox kàddu gi mu nuyoo, sant ñi nga xam ne nag ñun leen dégg ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci barab bi ak seen njaay mi, tàggate bi nga xam ne nag def na ko ci jàngoro ji nga xam ne nag dugg na ci biir réew mi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay seen tur. Man Salka Fall laa tudd.
Te yéen a ngi fii ci Bàjjinaar ñaata at?
Ñun daanaka léegi ñoo ngi fi 60 at kay, daanaka 60 at ñoo ngi fi.
Jamono yi toll ngeen toll ak jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, noonu dundee li nga xam ne nag mooy feebar ak seen liggéey?
Xanaa métti rek, xanaa métti rek. Ñoo ngi nii toog, ñoo ngi nii toog, jëndunu jaayunu. Der yi lañ doon jaay, waaye der yi ñu ngi nii. Gis nga place bi fii dafa doon fees dell ak ay naar, dañ doon ñëw di liggéey ci suba si. Bu ñu ñëwee ñun ñëpp dañuy ñëw di liggéey, di dem di jaay, di ñëw di jënd di jaay. Waaye fu mu ne léegi jaayatunu, jëndatunu, ñoo ngi nii toog rek. Ni ngi nu gisee, xanaa feebar bi. Feebar bi daal moo ko waral. Te ñun kenn dimbaliwunu, gisuñu benn état bu fi ñëw mu ni dañ ñuy dimbali. Kenn ñëwu fi, du préfet, du état, du kenn. Ñun daal ay jigéen la, ñoo ngi nii di daan suñu doole. Suñu njaboot yaa ngi ne amuñu lu ñuy lekk, amuñu lu ñuy naan, lekkatunu, naanatunu.
Jigéen ñi ñaata soxna ñoo fi nekk di xëy?
Macha Allah, macha Allah, bari na, bari na, mënuma leen a wàññi, waaye ñëpp kenn ci ñoom nekkatu fi.
Donte la nguur gi wax na day jàppale ñi nga xam ne secteurs yi nga xam ñooy impacté ci mbir mi, jëmale ko ci li nga xam ne mooy feebar bi, di leen joxe koppar, yenn secteurs yi ñu ko def ko jëm ci wàllum dem beeg dëkk bi, yéen ngeen nekk ci secteur artisanat bi aussi, kenn jàppale wu leen?
Kenn du gisuñu kenn ku ñuy jàppale. Ñun daal gisuñu fi góor, gisuñu fi jigéen, suñuy bopp rek lañ fi gis.
Te seen liggéey bi daa mel ne loxo ngeen koy defee tamit.
Waaw, ay loxo rek lañ koy defaree.
Ñaata fan ngeen def pour der bi mën a sotti?
Ñaata fan? Dina am 15 fan mu doog a génn. Waaw, ah, dañ koy jaayee ça dépend rek. Yenn saa yi ñu jaayee 150, yenn saa yi ñu jaayee 200, ça dépend rek. Loo
15 fan nga jaay der mu nekk 140 rek.
Waaw. Benn benn der, par benn der la ñuy jaay. Instant yi danoo amul. Jaayoon noonu, dañ daan jaay di jënd. Waaye Amatuñu ko sax.
jaay sax léegi amatul.
Ude yi dañ daan ñëw fii pour ñuy jënd ci ñun, waaye gisatuñu benn ude. Benn ude dañuy jaay sax teg, ma nga ne la ñuy compter, dañ koo teg fële ci kër ga.
Te loolu ñuy wax nguur gi ngir mu jàppale leen tamit jot na.
Ngir Yàlla ak yonent bi rek mu jàppale nu, ndax ñun ay jigéen lañu, te ay néew du doole lañu. Dégg nga, mi ngi nii, jaayatunu, jëndatuñu. Dañ doon jënd ay nem-nem, di jënd der, waaye gis nga conteneur yi, benn conteneur ñëwatu fi. Der yi jaayatunu, jaayatunu der, jaayatunu dara.
Daa mel ni seen der yi tamit daan dem Europe di nga fi di ko fa jaay.
Waaw, am na ñu daan ñëw, am na ay jule yu daan ñëw, ñuy jógee Europe di ñëw di jënd fii. Am na ay ude yu daan ñëw ñoom tamit di jënd ay conteneur di dem di yóbbu di dem di jaay, waaye benn ude ñëwatul, kenn ñëwatul.
Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Man daal maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen di sant. Man daal ku may dimbali rek lañu bëgg ngir Yàlla ak yonent bi. Ñun ay jigéen lañu, dañuy ñëw fii liggéey di daan suñu doole fii Géejawaay. Ñoo ngi fii ci Géejawaay, yàgg nañ fi trop trop trop, waaye benn nguur bu ñuy dimbali gisuñu ko.
Dégg na noonu ko li nga xam ne nag mooy cri de cœur yi nga xam ne nag soxna yëkkati na ko, nekkee fi nga xam ne nag mooy nekk ci Badji Naar yi, di liggéey lépp loo xam ne nag jëm na ci wàllum der ak di ko jaay bitim réew. Xataa si thème bi nag jaayetunu, amatuñ dara loo xam ne nag mu leen koy am ci jëm ci wàllum revenu ngir mën a dundal seen ak njaboot. Kon mbokk autorités yi war na leen a jàppale soxna yi ngir ñu génn ci jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy dund saa si thème bi. Waaw, fii mooy fan?
Fii mooy Baaju Naar yi nekk Wakhinane Nimzatt.
Yéen liggéey ngeen fi def fii Baaju Naar yi, ñu ko yàgg dégg, ñu bëri umpale ko.
Fii de ay jàmbaar rek fii nekk daal, ay der lañ fiy liggéey, deru xar, deru nag, deru bëy, loolu daal moo fi suñu liggéey.
Ñaari fan ngeen ko yóbbu après der yi noonu la koy def ak liggéey bi ni mu demee?
Liggéey bi nag moom metti lool, ndax fi mu ne gis nga li may def nii, loxo laay liggéey. Léegi suñ ko liggéeyee fii ba pare moom amuñu nag benn marché bu génn, fii rek la yem. Cordon yi nekk fii rek la ñuy jaay, ñoo koy jënd di defar ay saak di ko importer muy génn. Waaye nag fi mu nekk def naa ne moom yëpp a tag, ndax ñoom suñu neexlewu rek ñoom itam duñu mën a neexle, ndax ñoo bokk liggéey bi. Suñu ko liggéeyee buñ leen ko jaayul duñu ko jaay keneen, ndax ñoo koy liggéey ñoom itam jàllale ko.
Der yi noonu la wax def ba jot ci?
Der yi moom seeraas lañ koy jënde.
Seeraas ngeen dem jëli der yi.
Waaw.
Njëg gi mbaa seerul?
Ah, seer na kay, fi mu nekk Sénégal dara yombu fi.
Naka ngeen di def, ñaata waxtu ngeen def ci benn der ngir mu mën a mel na mu ngeen ko bëggee pour bàyyi jaay ko?
Der bi moom mi ngi nii, dina ànd ak moom ba semaine dina am.
Nga ni der yi ñaata ngeen koy jaayee?
Léegi daal der yi yemul fenn, am na yu mag, am na yu ndaw. Fi mu nekk nag defe naa dëkk bi moom lépp a taxaw, dara doxatul, mais kenn ku nekk moom sa métier rek nga am. Doxul su boo duggoon suñu magasin bi tey jii, dañu luy pare rek fi dem, ñu ngi fees dell, waaye amuñu kenn ku ñu ko jaay, ndax oto yi mënuñoo dem, demuñu dikkuñu. Buñ leen jaayee itam duñu mën a jënd, ndax amuñu xaalis buñ ñu fay. Ñun tam lii la ñuy liggéey, suñu liggéey lu duñ mën a am lu ñuy yóbbu suñuy kër. Man fii am naa ci 25 at.
25 at ba tey yaa ngi def lii.
Waaw.
Sànq njëg gi ni ñu koy jaayee, njëg gi mën nañ koo xam ci xayma. Ak coono bi ngeen ci daj, 6 fan ngeen di liggéey der.
Semaine lay doon, 8 fan, bis ba bis ba del si la xooj bi génn. Ngay ànd ak moom di paas di ñëw di dellu sa kër, di ñëw di ko liggéey ba mu door ba mu pare.
Ñu jaayee ko ñaata?
Déggal ma la, nee naa la bëri bi yemul fenn. Gën ngaa seer moom bu mag boobu, te boobu sax ay première lay doon, boobu 2000 lay jar. Waaw, am na 1500, am na 500 sax yu ndaw yi.
Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ngeen koy dund tey, soo leen sañoon nguur gi ñëw jàppale leen comme financement de femmes yi nga xam ne ñu ngi am ci dëkk bi, di jox ay jigéen wàllum politique ak yooyu, mais yéen jar a jàppale ngeen daal mel ni.
Ñoo jar a jàppale nañu, ndax ñun tam li ñuy def Macky Sall ko jëkk a soññee ci affaire der yi, parce que der yi fi mu nekk li muy dundal ci àdduna kenn xamul nu mu toll, ak li mu fi yor ak li mu fi jariñ. Xëy na nag ñun ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyee loxo, ñun mën a gënoo gis njariñ loolu, te nag ñu mat a gestu lañu, ndax ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar rek fi nekk. 6 heures suba ba 6 heures ngoon ñu ngi fii. Waaw, gis nga naaj bi, gis nga fi ma bokkatuñu, xam nga lii naaj la, ci naaj bi la ñuy toog, amoo fenn fooy dem. Boo ndekkee fii, boo lekkaatee sa kër nga dem añi.
Est-ce que ñi nga xam ne bokk moomeel yi fi ngeen nekk nii jàppale nañ leen xanaa loolu mu gàtt gàtt?
Ah, fii mu nekk de moom jàpp gi daal bu nu doolee nu jël. Fi ne daal bëgg nañu moom gouvernement bi gestu na, te xam ne nag mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Waaw, te ay jigéen lañu comme ñëpp, ñu ngi liggéey, borom keccax yaa ngi fi, borom gejj yaa ngi fi, kenn ku nekk nag la yaa def muy sa liggéey. Ñun nag der lañu xam mooy suñu liggéey.
Mais yaay, suñu xoolee barab bi dafa xaw a af sécurité bi, kaaraange gi, seen alal bi nga xam ne yéen a ko fi denc.
Lu ñu am ñu sàcc ko. Xanaa bi ñu amee magasin bi daal la fi tane, mais gis nga lii nga gis muy muure lépp ay der la de, ndax xajul ci biir. Nen na bi buñ ko mas a teg fii da ngay jënd sa nen teg ko, boo xëysee suba fekk ñu yóbbu ko. Bu dee say der dañ ko doon seppi ci barigo yi di ko yóbbu, boo ñëwee mu toll ca noonu, te xam ne jigéen dooleem bariwut, nga fortaatu bëgg a yóbbu sa njaboot, ñu ni ko donget yóbbu noonu nga des ginnaaw.
Fi ñaata jigéen a fi nekk?
Ah, fii kay jigéen ñi bari nañ.
Ay jigéen kay fa nekk?
Ay jigéen rek a fi nekk, xanaa góor ñi xanaa ñëw dinu liggéeyal nii rek ñu fay leen. Waaw, wala ñu indi Produit bi ñuy liggéey nii, ñu di ko jënd ci ñoom, ay nem nab ak yooyu.
Yéen daal jëm ci wàllum préparation kii bi, der bi ak yooyu yëpp yéen a koy def?
Waaw, ñoo koy def.
Tey looy sàkku nguur gi soo bëgg ñu jàppale leen barab bi gën a mucc ayib, méngoog jamono ak li nga xam ne moom wax na ko ci wàllum liggéey artisanat bi ak liggéey loxo bi?
Waaw, liggéey loxo bi daal xanaa mu aw nu rek ba mu oyof ci jigéen ñi, wutal ñu ay jumtukaay yu baax yu jam dëkkoog jamono, te itam ñu boole ñu ci mbir mi, ndax defe naa ne ñun ñii ñun war nañ ñoo dimbali ñun tam, ndax soxla nañ ko. Dañ doon liggéey, liggéeyatuñu, ndax buñ liggéeyut mi ngi nu denc ci jaayu, te amuñu beneen, amuñu feneen itam fu nu ko jël. Kon tam ñu door nañoo bokk ci affaire bi, bëgg nañ moom itam mu yëg nu ci bu baax a baax.
Ci wàllu wér gu yaram gi am ñu koy gënal bàjj naar yi ñu ngi noonu, soo demee yaay waaye feebar ak yu mel noonu nga koy jëlee.
Sant nañu Yàlla de. Choléra jaar na fi ba jàll, mosuñu cee bokk, ndax bëgg nañ suñu bakkan. Dañuy set comme ni nit ñuy def, dañuy raxasoo suñu saabu, ñu ngi yor suñu eau de Javel, ñu ngi teg suñuy gants, am nañu suñuy masque, am suñuy bot. Ku ñu ko dolli nag nu jël, ndax bot yi ñu amoon yëpp dañ koo sàcc, dégg nga. Waaye ñun ñoo gën a bëgg suñu bakkan.
Feebar bi tamit tiitu leen ci feebar bi nga xam ne xew na ci jamono?
Tiit nañ ci torop, waaye nag lépp nu dellu ko ci loxo Yàlla rek, ndax Yàlla mi nu fi sàkk, képp koo xam ne waroo cee dem doo dem mukk. Xanaa ñu sàkkoo ñaan gi rek. Ñu ngi jël suñu matuwaay moom. Set geeg yëpp gis nga ko nii.
Produit yi ngeen utiliser ak der yi xam ne na mu mel tamit, est-ce que loolu tamit
Der yi du dara, der yàpp rek la, ñu fees ko. Jën du dañ koy jàpp gejj ko. Bu fanaanee dina xeeñ, dina forox. Der nag yàpp bi rek la ñu dindi ñoom, jox nu der bi. Su ñëwee ñu raxas ba mu set, ñu def ko ci laso bi, nettoyé ko ba mu set, daal di ko def ci nen nag, def suñuy omo, def suñuy eau de Javel, amul benn problème boo xamante bu ñuy fii.
Yow buy der bi tey ba koy dalee liggéey ba léegi, léegi xaalis ñaata nga ci mos a dajale loo xam ne lii kat loolu am na buntu boo xam ne neex la wala faj na sa soxla boo xam ne lii kat amoon na la?
Ah, xam nga jaboot moom dajaleem du yomb. Boo amee looy suturloo, ah, lu tuuti nga jàpp ci, jàppal ci sa njaboot, noonu da ngay mën a def ànd ak ñoom ba keroog ñuy taxaw rek.
Ban bëccëg nga ci am boo xam ne kat lii am naa ci loo xam ne vraiment neex na ma, du ma ko fàtte ba léegi 20 at def na ko ci?
Waaw, am naa ci moom, du ma ko weddi, am naa ci, ndax bu dee yaa ngi suturlu di ci faj sa soxla, su sa doom manqué nga dimbali ko ci, dim jàpp ci sa kër, kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Xanaa kay néew doole gi rek, liggéey bi moom soo amee xaalis rek mën ngaa liggéey, waaye nag soo amul xaalis li tolloog sa doole rek ngay mën a yëngatu.
Mais banlieue bi ngeen nekk, surtout Guédiawaye ak Yeumbeul ak ki ko wër, ay gox ndaw bari na fi. Surtout ñun góor ñi ñu ngi woy, amuñu xëy, amuñu xëy, amuñu lu mel ni mi ngi leen di romb umpale nan li nga xam ne liggéey bi ngeen di def nii te am nañ njëriñ, mu ne leen di jur njëriñ loo xam dinañ ko jëriñoo. Yow tey looy wax ndaw ñooñu ci liggéey bi?
Ah, ndaw ñi de am ñu fi faj seen soxla de. Am na ñoo xam dañ ñëw fii liggéey seen liggéey, indi seen tani, suñu paree sangu ba set, sol seen i yére, yóbbu seen xaalis seen kër.
Am ñoo xam ne daal mënu ma liggéey, liggéey der.
Waaw, mais am na ñoo xam te dañ koy liggéey te kenn xam ko sax, ndax xaalis moom du fen. Fii de su ma yor sa xaalis nga yor sama xaalis, su ma ñëwee doo ma ni lii xaalis dara la. Waaw, kenn ku ne yaa ngi fi faj sa soxla nag. Ku ci naal bu sa wërsëg nekkee, bisimilah, ndax ñiy roota ngi fi, ñii dëbba ngi fi, ñi dindi yàppa ngi fi, te loolu yëpp ay góor a ngi fi, ay jigéen a fi. Am na ñoo xam ne tam fii rek la ñuy yaakaar, suñu ñëwee jël seen marchandise bi, ñun rek lañ ci yaakaar, bu ñëwee ñu jënd ko jox leen seen xaalis ñu dem seen yoon. Kon ku nekk mi ngi fi faj soxlaam. Waaw.
Ñu ngi woon comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii ba tey Badji Naar yi nekk ci Géejawaay. Di gis nga li nga xam ne nag mooy der yi nga xam ne nag moom la ñuy liggéey. Gis nga nag weer gi nga xam ne nag ñu ngi koy weer fii ngir mën koy jaay tëgal, di ko jaay ci biir réew yi, ñi nga xam ne nag ñooy tëgal yi, te ay jigéen képp nag ñoo koy def, di dund ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne nag ñu ngi ci saa su ne di ñëwoo nguur gi ngir mu jàppale leen, waaye tamit woo ñi nga xam ne nag ñooy autorités yi, rawatina autorité locale yi, ñu jàpp ci liggéey, ndax seen barab bi kat soo ko gisee nga xam ni barab bu jar a defar la, ndax fii nga xam ne moo jëm ci dex gi suñu ginnaaw yaa ngi koy seen, ab dex la, jaar fi yomb, seen i marchandise nekk ko ci kaaraange, lépp li nga xam ne nag saa su ne ñoo ngi koy dégg dañ koy sàcc di ko yóbbu, te ay jigéen di dund njàqare googu. Waaye tamit li nga xam ne moo jëm ci impact jëmale ko ci Covid 19 bi, ba tey ñu ngi woo nguur gi mu jàppale, ndax seen réew seen liggéey saa si tembe dafa tagga tembe, dematul, dikkatul, jaayatul, jënduñu, mu nekk loo xam ne nag lu metti la ci boromu njaboot. Kan mbokk yi, ñu ngi leen dox di daje ba beneen incha Allah.